Bëggee bu baax a baax di leen kontaane mbokk yi. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne bu ñu fi ñëwee dañ fi ñëw pour soulager, dañ fi ñëw pour dund lu neex. Dogo, fii mooy fan?
Fi mooy restaurant Madiuma.
Restaurant Madiuma, fi lañ ko fekk bëgg a waxtaan ak moom ci actualité. Maa ngi lay nuyu di la bëggee di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay di la ñaanal, di ñaanal waa Garak Vision yëpp, di ñaanal équipe bi fi nekk, di ñaanal Pikine, di ñaanal Sénégal, di ñaanal monde entier, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di sant sunuy waajur, di ñaanal sunu papa, di ñaanal sunu yaay, yàlla na ko yàlla xaaraajana, xam nga, di ñaanal àdduna yëpp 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 yëpp. Waaw, di ñaanal sunu sëriñ sëñ Aziz Abo, yàlla na ko yàlla bàyyi sunu kanam mu ñuy jàppale ndax moo ñu dimbali, di ñaanal àdduna yëpp.
Macha Allah. Tey Dogo ci làmb ba mu génnee ci làmb sorte mu mujj ba léegi déggaatuñ ko, ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi sama ruqu di entraîné def li ma war. Waaw, ndax comme que man su ma fooyee làmb tamit làmb du ma fooyee, su ma bàyyee ko mu am ñum naqari. Waaw, moo tax nag ma reculer pour mieux sauter.
Mais en ce moment fi nga toll ci làmb, est-ce que war nga def reculer pour mieux sauter?
Si, war nga ko def parce que ku nekk bëgg na ndam, daan toog ci oto ñu yuuxu koñ bi fees, loolu dafa neex. Waaw, boo ko gëjee def da ngay xam li ngay def bu baax.
Sa combat yi ak Jokkel coow li bari woon na, mu dem jël xale bi nga xam ne moom mooy Prince, lan moo waral taxaw?
Waaw, sotti ceeg def ci la, Prince sama rakk la, sama xarit la. Waaw, te foofoo gën a tàng ci moom, foofooy gën a metti.
Loolu nga jàpp?
Ah, dawalaa ji mbay jël Prince. Loolu kay mooy xanaa tey nga dee rek. Waaw.
Sa doomu ndey rek mu ngi lëmbe làmb ji, Boucher Ketchup.
Waaw, Boucher mu ngi def ay preuve am, mu ngi def li mu war a def yëpp ci àdduna. Waaw, nit ku baax la, jàmbaar la. Waaw, restaurant bii ma toog sax di ma juma Pikine moom am na ko Ouest Foire.
Ok.
Waaw, am na lépp. Waaw, c'est Ketchup di jaay suppu kànja, maafe, dëxin, domadaa.
Dem nga fa?
Suluxu, mais fa laay nekk chaque jour. Dibi ba muy jaay rek kenn xamul nu mel. Dibi ba saf na, neex na, tàng na. Waaw, kon loolu bu ko defee ndamu Sénégal yëpp la, sunu ndam la. Ñu ngi koy ñaanal lim ci bëgg lépp yàlla defal ko ko incha allah.
Macha Allah. Pikine ak làmbu Pikine ñëwaat nañ ci làmbu, Eumeu Sène indiwaat na leen ci làmbu, coow li ñu gis tey jii Eumeu Sène fi mu toll ci làmbu daan Sa Thiès, gars yi ne moo ko Franc, coow li jóg, noo ko gisee?
Gars yi ñoo wax moo Franc wala làmb moo wax moo Franc?
Bari na gars yi ñooy làmbu.
Waaw, Eumeu Sène dañ koy féliciter parce que Eumeu Sène champion la. Champion ci moom la waññeekoo. C'est un grand champion. Waaw, def ay preuve am ci làmb. Barki démb mu defaat lu rëy lii mu def. Lu rëy sax am na ñu muy bett, mais am na ñu dul bett. Ñun bettuñu. Ñun ñi ko xam topp ko bi ñu nekkee xale ba léegi bettuñu. Waaw, parce que xam nañ qualité yi nekk ci moom.
Lu tax bettu?
Eumeu Sène mën na daan keneen ku dul Sa Thiès. Waaw, mën na daan keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Comprendre Non, parce que bëre dafa am ku ci nekk ni nga ko jàngee.
Ci ndoxtu bëre yi wala?
Am na ñoo xamante ni lu ñuy gën a nekk mag di gën a am expérience di gën a mën a bëre. Eumeu Sène mbër buy xaar la, mën na bëre ba 75 ans. Si mën na di bëre.
Moom Eumeu.
Waaw, tant que mu ngi bàyyi gars yi làmb ji mën na di bëre. Waaw, te du mbër boo xamante ni moom mu ngi gérer carrière am, mu ngi entraîné, mu ngi def li ko war yëpp. Waaw, kon mën na bëre gars yëpp.
Mook Franc, Franc ne ko doo champion d'Afrique. Coow li ne kur mu génn ne bëreetuma ak moom.
Waaw, il a raison, c'est très normal.
Ndax lan?
Parce que Franc li mu wax war ko wax.
Lu tax waru ko wax? Mais Balla Gaye fi la jaar ak ay magam, Eumeu Sène fi la jaar.
Ah, bokkuñu parcours Balla Gaye ak ay magam bokkul ak parcours Franc ak Eumeu Sène.
Luy différence?
Waaw, différence bi mooy Franc état normal waragul bëre ak Eumeu Sène.
Franc prouvé na, dafa daan Bombardier.
Waaw, daan Bombardier, fan nga jógee ba daan Bombardier?
Dafa daan Forza.
Waaw, daan Forza, Forza nga bëreel bëre ak Bombardier.
Non, mais Bombardier dafa bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan.
Kan la Franc bëreel doog a bëre ak Bombardier laa wax.
Franc 13 combats la de, bu ñuy lim ñi mu bëreel dogo duñ fi jógee.
Kan la bëreel doog a bëre Bombardier?
Mais Franc prouvé na.
Yow ci làmb ngay liggéey tëddu. Kan la bëreel doog a bëre Bombardier?
Mais Franc kii la bëreel Forza.
Waaw, Forza. Forza ak Eumeu Sène, est-ce que ñoo bokk fi nekk ci làmb?
Mais nag boo duggee cour des grands amatul loolu dogo.
Non.
Xam nga loolu.
Eumeu Sène maykatu sens la. Mën na ko may sens. Mais ci ay raison la koy maye sens.
Yan raison?
Waaw, Eumeu Sène, Franc da koy neexal pour mu bëre ak moom. Yaa ngi dégg? Sa Thiès mii amul benn signature contrat wala amul benn face à face bu mu def ak Eumeu Sène manque ko respect.
Modou Lo bi nga xamante ne nii bête noire Eumeu Sène la ci làmb sax musul manqué respect Eumeu Sène. Làmb bu fekkee ñoom dañuy roy Modou Lo, nañ ko roy ci lépp. Franc communication am dama koy tere man.
Ndax lan?
Waaw, parce que communication am arrangé wu ko. Muy Déggoo li ma la wax, muy Franc muy Reug Reug.
Franc pourtant li mu wax ayul de.
Mu bu la neexee ñu gisee ko nu leen neexee. Mais man samay conseil laa leen ko jox. Seen communication ak performance yi ñuy def ci làmb nekk ay mbër, seen communication dafa des.
Ndax lan? Dafa am façon bu ñu war a communiquer.
Waaw, non, xam nga làmb gars yi ñu ngi koy rafetal di ko defar te mën na defaru. Yaa ngi dégg, ñoom mbëri ñoo fi génn di wax non violence, ñoom mbëri ñoo fi génn di wax ay gars yi da supporters yi ku ci nekk bu ñu bëree pare nga ñibbi ci jàmm, bañ a xeex bañ a xuloo. Kon communication bi indi loolu ñoom ñoo ko war a njëkkee. Làmb am na nu muy commencé, am na nu muy déborder, am na nuñ koy médiatiser pour mu am coow wala pour mu am violence day yomb. Eumeu Sène Pikine d'accorduñ ci mu bëreeg Franc.
Ànduñu.
Parce que Franc moo teg loolu boppam. Comprendre nga? Làmb nag dafa garaaw. Mbër kontaan na jël mbër, mbër mel na mer na jël mbër.
Est-ce que newul nag Franc tamit day déranger?
Non, dafal ndànk ma wax la. Mbër kontaan na jël mbër, mbër mer na jël mbër.
Loolu wax la.
Waaw. Eumeu Sène xeetu riposte bi mu yor ak xeetu bañ bi mu yor, man xam naa ne buñ ko coincé ba au bout day tourner bëreeg Franc. Comprendre nga? Waaw, moom genre nit boobu la, parce que Eumeu Sène du ragal. Yaa ngi dégg? Te bañkat la. Mais waa Pikine nekkatul Eumeu Sène, waa Pikine ñoo bëggul. Ñoo bëggul parce que ni Franc communiqué ak moom moo tax bëgguñu combat bi quoi.
Mais dogo nag Franc li mu wax pour man dara ñëw ci, parce que doo champion d'Afrique, xam nga jëloo lii, man maa jël lii, mais loolu mbër wax na fi lu gën a garaaw loolu mbër.
Mais waaw, loolu dëgg la. Mais am na moom placé wul pour wax loolu Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène def nekk na champion d'Afrique, pa boobu rek génn na wax ko. Pa kii Amoura Sarr nee na Franc moo nekkul dara, Franc moo nekkul champion d'Afrique. Te man Franc wax ji bu ma ci soofee, dinaa ko woo géeju Cambérène wala géeju Mali bu bëreeg moom defal ko test.
Moom Franc.
Waa examen waa. Su ma daanee doo ko bëreeg Eumeu Sène.
Mais dogo yow ñeme nga Franc.
Boo yoree numéro am woo ko téléphone, ñu daje géej, ñu taal caméra yi, ma testé ko. Bu ma daanee Eumeu Sène ci guddi gi dina jël avance am.
Laa ilaa, mais dogo nag buñ toog na caméra yi wër la, xam nga ngay wax lu la neex.
Waa léegi.
Waaw.
Xam nga ñu ngi wax ci télé la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, te man li ma lay xam naa ko.
Waaw.
Lekk naa léegi benn hamburger.
Waaw.
Naan naa jus.
Waaw.
Sama xel dal na.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Suba 16h.
Waaw.
Wala 15h. Boo amee numéro Emmanuel François Gomis. Yaa ngi dégg? Nee ko Alaaji Mbay nee na ngeen daje géeju Malibu wala Malika.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu taal caméra yi, boo leen bëree, boo ko daanee ci guddi gi Eumeu Sène day jël sa avance.
Xanaa ndoxtu bi ne ci yow nga bëgg a imposer.
Mais doo ma déglu ma wax la. Waaw, loolu faa mu am léegi, loolu yow laa ko bàyyee dox ko. Waaw.
Macha Allah, loolu dinaa ko dox ñu xool fu wànne di mujjee ki gëtam. Mais Franc dama ko laaj mu ne Eumeu Sène dafa indi Sokh mu daan ko, mu indi Tyson 2 mu daan ko, moom mu ñëw Modou Lo jàpp ko daan ko ñaari yoon. Kon bu nee du ko jël da koo ragal, parce que moom day déranger Pikine yëpp, bu ñëwee mu jàpp leen daan leen.
Waaw, loolu am na ci ñooñu ay victoire, mun na ko wax, mais Eumeu Sène loolu taxul mu jël ko.
Mais li mu wax mënoo ko dindi.
Non, li mu wax da koo def. Bëri naag Sokh, yàlla may ko ndam moom Franc. Waaw, dañ ko koy nangul, yàlla na ko ndam li jik. Yaa ngi dégg? Bëri naag Tyson 2, gis nañ ni mu demee. Yaa ngi dégg? Waaw, est-ce que moo daan sax Tyson 2? Waaw, yaa ngi dégg? Waaw, garaawul ba tey. Comme waaw, mais ba tey loolu bokkul ak Eumeu Sène, bokkul de.
Mais instant bi Franc Eumeu Sène du combat boo xam ne combat bu ñor la.
Non, mën na ñor ci Franc, Franc mën na ko bëgg. Parce que làmb lépp lu ñuy tudd rek mën naa nekk. Waaw, mais man li ma koy gën a conseillé mooy làmb dafa am ñoo xamante ni duñ demee stade te dañ lay ñaanal, dañ lay bëgg ci sa communication. Yaa ngi dégg? Am ñoo xamante ni dañuy jege yàlla torop, yërëm la ndax sa baax, di la ñaanal ndax sa yaru. Yar lu mu la mayul du la ko xañ. Waaw, parce que àdduna yàggul, àdduna benn fan la te jul nañ tàkkusaan ba pare, li des bariwul.
Déggal li.
Waaw, kon am na lu bëri loo xamante ni nii bu fekkee fa nga bëgg a àgg dafa am nooy doxee ci life bi. Waaw, koo gis da nga koy yemale sa bopp, bañ a xeeb kenn, ba pare say communication envers les gens muy rafet. Waaw.
Macha Allah. Am loo xam ne indi woon na jafe-jafe Pikine. Ama Baldé jël Modou Lo, Boy Niang jël Modou Lo. Tey loolu répété wu waat, Ama jël Reug Reug, Boy Niang jël Reug Reug. Est-ce que problème boobu du ñëwaat?
Loolu yéen ñu bëgg chaque jour di ñu ko wax rek, di ñu ko waxaat.
Ah, mais moo am.
Parce que yéen chaque jour ngeen di genre wax yooyu. Loolu Boy Niang rek la na ko bu yàgg.
Nu mu ko réglé?
Boy Niang nee na carrière am moo ko Ama. Day bëre jox Ama wala Ama bëre jox ko. Loolu dafa tëj wax ci.
Loolu la ko réglé.
Waaw.
Mais loolu Boy Niang yàgg na ko, waxoon na ko bële de.
Waa léegi Boy Niang réglé na ko te Boy Niang ak Ama ñoo bokk ndey ak baay. Yéen nag yéenay dugg ci Pikine waxloo nit ñi fekk ñu nekk temps chaud, ngeen waxloo leen ba wax leen lu leen xamul. Yaa ngi dégg?
Dañoo bokk adversaire.
Ñun Pikine la ñu bëgg.
Waaw.
Pikine la ñu bëgg muy am ndam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boy Niang yàlla may ko ndam lu sedd guy, Ama Baldé yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ñu finir seen carrière ci jàmm, am ay sato, ay immeuble, ay ranch comme gars yi, am ay kër yu am piscine. Yaa ngi dégg? Après mu jeex.
Mais gars yi wax contrat bi li ci nekk mooy Reug Reug bu daanee Boy Niang lay bëreeg Ama, bu ko daanu lu bëreeg moom.
Dama leen la fi man du ma ménager Ama, xaritam laa.
Waaw.
Loolu da nga koy laaj Père Bakhoum, mooy yor xam li nekk ci kayit yi. Dama ne la Pikine bi ma ñor laa la xam ne fii laa juddoo, fii lañ ma ngéntee. Yaa ngi dégg? Laa la wax ne la yàlla fi jàmm yàgg, ku fi bëre yàlla na nga daan. Am naa droit boobu non?
Am nga droit bi, mais tamit am na loo xam ne ñun nit am nañ droit laaj ko.
Loolu du ma ci sori parce que xaw ma ko.
Ok.
Man lu ma xamul du ma ci xuus. Man maa bàyyi dégg naa. Lu ma fekkeewul communiqué wu ma ci.
Ah,
Non non. Ay dégg naa ak ay foog naa ni kii lii la wax.
nekkoo ci yoon.
Non non. Du ma doxee noonu man.
Ngeen jëm ci combat yéen a Gris Bordeaux. Ama gis nañ mu ñëw def nañ signature. Mu ne Ama bu nekk kenn mënu ko.
Waaw, wax na dëgg.
Ah,
Ak li mu wax ak a wér.
lay la
Ak a wax dëgg.
Gris day dóore de.
Non, dama ne la Ama mbër la boo xamante ni yàlla ko yàlla fal cat rek.
Waaw.
Yàlla ko yàlla fal cat lañ koy ñaanal. Waaw.
Mais combat bi ngeen jëm gaa ne bu ngeen xeexee amoo leen ci sens.
Waa làmb bëre door lañ wax. Làmb koy ñaanal muy dem da nga ko naan yàlla na la yàlla may ndam.
Gris.
Le 30 yàlla nañu yàlla may ndam. Yàlla mooy may ndam.
Mais alaaji nag Ama ñi mu daan sampal jaaga ak Gris est-ce que bokk na?
Waaw, mais dama ne la bañ àgg seeg jàmm ak salaam.
Ñi mu ngeen samp jaaga ak Gris.
Ama amul kum ragal a sampal jaaga. Amul kum ragal a bëreel parce que mbër la. Ama segam ñi dul mbër ñooy forcé ba nekk mbër gën moom.
Gris day dóore de, am na mbër bu ñu fi dóoroon.
Waaw, mais baax na, yàlla baax na, yàlla nañ si àgg ak jàmm ak salaam. Ñun dernière décision bi xam nañ yàlla moo ko yor, yàlla ñu yàlla may ndam incha allah.
Yow yaa ngi nekk ak Ama, ñu bari ne Ama buñ gisoon ba léegi des na. Est-ce que Ama 100% moo ñëw?
Est-ce que Ama?
100% moo ñëw. Ama biñ gis contre Modou Lo, ñu bari nee nañ Ama boobu am na lu mu desaat par rapport ak Ama bu ñu doon gis contre Malick Niang, Ama bu ñu doon gis combat.
Waaw, loolu moo tax man la nit du gaawtu. Yàlla ñu yàlla fal cat laa la njëkk a wax. Waaw, man du ma yàlla, xaw ma ba xam dinaa yegg sama kër, yàlla lay neex.
Non alaaji nag wax ji boo ci tegee yàlla day ferenkul.
Non non, mais dama lay wax parce que man tamit du ma wax luy xew suba. Kenn mënu maa forcer ba ma wax ko luy xew suba man. Nekkuma foofu man. Déedéet.
Mais bu ñuy wax nga bëgg a indi yàlla wax ji day mujjee métti.
Non, mais yàlla moo fi nekk. Yàlla mais Ama laa la wax ne la yàlla na ko yàlla fal cat laa la wax ba le 30 incha allah.
Mais xam nga Ama yaay nekk ak moom. Mais est-ce que Ama bii mën na daan Gris?
Waaw, mais ñu wax waratul, waratuñoo nekk ci média di wax di wax.
Ah, wax waratu leen.
Déedéet, jëf moo ñu war.
Ok.
Ok, jëf moo ñu war.
Ndeysaan macha allah.
Waaw, ñun dañoo préparé Modou Lo depuis ñu nekk xale. Waxuma la ay at lañ ko préparé, ay 29 ans, 30 ans lañ préparé Modou Lo. Ñëw yàlla xañ ñu.
Wax ji moo bari woon.
Waaw, mais da ngay déglu ma wax la, man maa la wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon bu ñu ñëwee yàlla may nu beneen combat, dañuy ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu ci sutura parce que yàlla mooy may ndam. Waaw.
Macha allah am coow lu am ci làmb Aziz Ndiaye ñëw tëgg Balla Gaye Tapha Tine ñëw teg empereur de l'arène. Tey ñu bari ne dafa soxoree roi des arènes bi Modou Lo. Alaaji coow li bari na, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ban jàngat nga ci def?
Aziz Ndiaye ak Modou Lo ay xarit lañ de. Aziz Ndiaye gars yi am ay millions yi ñu ci bëri ay xarit lañ. Waaw.
Mais tey loolu Aziz teg nga xam ne après mën nañ la di fay ngay ñëw di bàqu si ñu wutal la sponsor, est-ce que loolu bu taxawee dëgër du fay roi des arènes?
Non non, mais Aziz dafa wax xalaatu boppam la wax rek. Parce que Aziz moom bul fàtte ni moom day bëgg, moom day far de. Nit buy far la yor xol. Di nelaw di yeewu. Yaa ngi dégg, nekk nit di gëmmentu. Waaw. Day far ay Sénégal yoo xam ne Balla Gaye mooy mbërëm. Kon bu sañoon avantage yëpp ci làmb Balla Gaye moo koy moom.
Yow loolu nga gis, yow loolu nga gis daal.
Moom loolu la bëgg. Non, moom loolu la bëgg. Mais roi des arènes ki ko yàlla def instant yi ñëpp xam nañ ni Modou Lo la.
Modou Lo mooy roi des arènes parce que moo ko fi jël, moo ko jël ci Eumeu Sène, géré ko ba léegi.
Mais Eumeu Sène dañoo daje open press soq bu ndaw bi ak Eumeu Junior bi. Ma laaj ko ci micro bii ngay waxee, ma ne ko bu ñu la tegaloon empereur tegal la roi des arènes, looy jël? Mu ne empereur laay jël.
Mu ne empereur lay jël.
Waaw, loolu la wax de, Eumeu Sène moo ko wax ci micro bi.
Non. Waaw, mais xam nga yéen da ngeen di fekk nit ci ay open press wala muy entraînement ngeen koy waxloo.
Mais nit ku lucide.
Non, Eumeu Sène lu mu am roi des arènes moo ko gënal.
Mais Eumeu moo wax loolu Alaaji.
Eumeu Sène lu mu am roi des arènes moo ko gënal te mënul nelaw ci àdduna tant que amaatu roi des arènes.
Mais li mu wax noonu yow noo ko jàngatee?
Waaw, mais loolu bu ko waxee du ànduñu ci ak moom, ñu roi des arènes moo ñu gënal ay empereur la mooy empereur.
Ah, mais tamit dafa risque.
Non, dama ne la
Waaw,
roi des arènes Manga moo ko nekk, après Yékini nekk ko, non Yékini nekk ko, kan nekk ko? Balla Gaye.
Balla Gaye nekk ko,
Balla Gaye nekk ko, kan nekk ko? Bombardier.
Bombardier nekk ko.
Bombardier nekk ko, Eumeu Sène nekk ko, Eumeu Sène nekk ko, Modou Lo nekk ko. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, lancé boobu la nekk te lancé boobu moo normal.
Ok,
Ñu ngi ñaan Yàlla mujj Ama Baldé.
macha allah. Gris
Boy Niang mujj ci Sénégal yëpp, mujj ci waa Pikine.
Bordeaux Ama Baldé, guy gi ci lay bëre ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Avantage bi ñoom ñaar, guy gi Ada Fass ñooy bëre spécial bi, l'expérience face à la jeunesse la. Combat boobu Alaaji nan la ko jàngat?
Waaw, Ada Fass ak Gouye Gui combat bu neex la, mais Gouye Gui dafa xaw a sut taxawaay, mais Ada Fass am na avantage bu bëri ci ay tànkam. Waaw, bu fekkee moo njëkk a xeex. Waaw, Ada Fass moom lii arrangement am ci làmb ji mooy mu njëkk a tooñ te bañ a bëre bëre jàppante ngemb.
Moom Ada Fass.
Waaw, bu lowatoowee na njëkk a tooñ, bu tooñee na jóge fi mu tooñee, bu Gouye Gui ñëwee ci lay mën a am li mu bëgg.
Ok, macha allah.
Waaw, mais bu ñu yootantee ba jàppante te xeexuñu, Ada Fass loolu arrangé wu ko, parce que Gouye Gui bu jàppee te xeexul, bu jàppee te jëlu ay coup, bu jàppee te merul, daan ko day jafe.
Daan ko day jafe. Macha allah. Espoir yi nekk ci làmb gis nañ fa xale yi Thiatou Daouda Fall, Boy Diop 2, am ngeen Pikine, am ngeen fa Prince, noo leen gisee?
Waaye champion lañ, boo yëpp ay champion lañ, booy ay mbër lañ, dañ bëgg dara. Waaw, Yàlla mooy maye, di leen ñaanal ñoom ñëpp liñ ci jublu, projet biñ ci jublu, Yàlla defal leen ko. Waaw, may leen ci lépp li nga xamante ne lu ñu bëgg la, parce que Yàlla moo fi nekk.
Macha allah, am naa kontaan ci yow ak mbégte.
Waaw, maa la gën a bëgg yéen waa Garak Vision, parce que yéen sama télé ngeen, yàgg na. Pikine lañ nekk, dara ñaawul. Di leen ñaanal bonne continuation de télévision. Xam nga, di gërëm ma juma mais sama xarit bële. Waaw, moom damay ñëw fii reer gratuit. Yaa ngi dégg, dama koy leb, mooy lebal. Te xam nga lebal moo gën a jafe.
Waaw, yombul de.
Waaw, mën leble mais noonu la mën a fayeeku tamit.
Ok.
Yaa ngi dégg, di gërëm àdduna yëpp, di gërëm Sénégal, di gërëm Papi Ndiaye. Waaw, borom Bourguiba. Yaa ngi dégg, di gërëm Aliou borom Allemagne, suma rak suma xarit. Di gërëm Ousmane Thiam Dogo, di gërëm gauche droite bu baax a baax, di gërëm Xaarim Diagne, di gërëm Papis. Yaa ngi dégg, di gërëm Ahmed magam rakam. Yaa ngi dégg, di gërëm As Ndayane, di gërëm Sénégal gépp, di gërëm Pikine, Yàlla na fi jàmm yàgg. Ma juma shawarma yi neex na, hamburger yi kenn waxatu ko, añ bi fii boo fi ñëwee ba añ fi ceebu jën di nga xam ne ceeb
Laa ilaa.
ceeb ma jumaa ko moom moo ci toog.
Waaw, ma jumaa ko moom. Macha allah. Kooku mooy Alaaji Mbay. Gis ngeen ko mbokk yi, moom la ñu àndaloon Alaaji Mbay, di koo xam ne boo tuddee Ama Baldé da nga koy tudd. Gis ngeen waxtaan bi ñu seq ak moom, waxtaan bu yaatu la. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaanee, di wax ni noonu la demee, day daw rek, amul arrêt. Joo kenn du yow, bëggee naa la.